Rapport IGE bi moom yor na ko et il y a beaucoup d'incohérences ci mbir bi, muy que ne rapport bi moom nee na dañ koo nëbboon. Ko sàkkuloon ay pexe.
IGF bi.
Waaw, ba yàgg moom mu gis ko. Alors naka la mbir mi nar a demee justement? Naka la ko mën a gis ak fan la jaar ba gis rapport bi? Pape Malick Ndour nag nee na ay accusations am te noonu sont fallacieuses. En plus li mu jublu mooy benn volonté justement de traverser leen moo nekk les faits ngir mën ko mën a jooyal. Alors sur ce, Pape Malick la boo xam ne mooy ki ne rapport bi ñu koy tudd un an avant li nga xamante ni si moom moo nekk sa prise de fonction, parce que Dakar Actu yaakaar naa moo njëkkoon a bind. Pape Malick Ndour mu ngi jël fonction en 2020, en 2019 si je me trompe pas. Rapport bi c'était en 2018. Léegi lu nekk 2018, naka la mën a épingler ki nga xamante ni si moom mu ngi jël fonction en 2019?
Waaw, moo mooy li mu la wax moom ba tey tuumaal lañ gisaat aji lii yëpp 2019, 2013, 2014 boo ko dëxëñee olof wutal na ko tur tuumaal koo xam ne ñetti yoon wuy ji ne kaso. Justice bi nga yaakaar, justice bi nga taamu, justice bi nga xam ne yow yaay seen buur, yaay seen président, yaay seen jiic, ne la Pape Malick dossier bu mu munti doon ñun bàyyi nañ ko mu dem ñibbi. Yow tu te permets am problème mu ban rapport la sax ndax IGF la, parce que la fee rek la fee yow nga ñëw ne IGF. Mame Mbaye Niang li mu ci wax dafa leer.
Tout à fait.
Mame Mbaye Niang nee na rapport IGF amul compétence pour auditer ab ministre, parce que IGF doole bi mu am, am na yeneen corps de contrôle yu nekk ci ay ministères, c'est même égal à l'IGF. Te beneen bi maanaam il se trompe de date. Ousmane Sonko problème mu date la am. La fay mu ñëw wax ne IGF la, te Pape Malick Ndour nee na 2013 ba 2019 moom Pape Malick Ndour mu ngi woon maanaam ministère des finances di fa liggéey. Est-ce que comprendre?
Tout à fait.
Léegi comment ça fait-il Prodac nan la mën a incriminer Pape Malick Ndour? Loolu mooy accusation yi, maanaam day accuser te teewul les chiffres, teewul les documents, teewul dara. Est-ce que comprendre? Beneen bi mooy li ma nangutoon léegi Pape Malick sax il est allé plus gentil parce que la fay nit tuumaal la nga koy yombal yoonu tuumaal, da nga koy bàyyi mu réer. Xam nga man doo ma bëgg a toroxal wala nga bëgg a ñëw yàq sama der, ma lay naan non date bii la, dama lay bàyyi nga wëri date bi, moom moo xam kañ la, moom moo war a dem wëri ban date la, kañ la ak ban agence la. Mais yaa ngi koy may ay piste parce que Sonko bu la tuumaalee nga tudd ay mbir rek, nga tudd date, day demaat wëri rapport yooyu, ban rapport moo amoon ci date boobu, nga tudd ay tur mu dem auditer ña nga tuddoon. Comme nee na 2013 day xaal beneen yoon mu ne la non keroog ci meeting bi dama juum, mais waxtaanaa ak Cheikh Diba, waxaat na ma ne lii ak lii, parce que Pape Malick Ndour nee na Cheikh Diba gannaaw bi mu doon présider mi kii réunion yi fa doon am ministère des finances, moom moo nekkoon secrétaire bi nga xamante moom moo doon peut-être ordonné yenn réunion yi. Dina ko bind benn maanaam comment dirais-je attestation de service boo xamante ne day wane ne foofu la doon liggéey ca jamono boobu.
Tout à fait.
Voilà nag foofu la problème di juddoo, parce que Sonko jàpp na ne bu tuumaalee nit ki mu tuumaal bu utiyee maanaam dëgg ku nekk ci moom war ko ko jox. La fee Pape Malick tudd Cheikh Diba rek, bu génnee suba ne Cheikh Diba jox na ma, xaaral mu amaat problème ak Ousmane Sonko ci li nga xamante ne jox na ko ko. Te loolu c'est le degré de transparence boo xamante ne Cheikh Diba daf ko warloo ak Pape Malick Ndour, parce que Sonko gënul jàng Pape Malick Ndour, mënu ko manipuler ci ay dates. Statistiquement Pape Malick Ndour moo ko gën a taxaw, parce que moom mooy jowaale ay dates, mais c'est pas Pape Malick Ndour. Beneen bi mooy mosuma gëm ne Pape Malick Ndour am na poids politique, mosuma gëm ne arrestation yii yëpp dama doon wax ne ah lii de c'est de la folklore politique. Mais bi Ousmane Sonko ndajem bi gën a réussir depuis muy politique ba tey, mu sañ a tudd koo xamante ne maanaam Pape Malick Ndour, damay jàpp ne mu ngi koy may benn buzz politique boo xamante ne waa ji yeggu fa.
Tout à fait.
Te loolu li muy wanewaat mooy que ne Sonko li mu jàpp bu xeexee Macky bu mënatul gis Macky, képp ku taq ci Macky defarul, xool fi ngay fréquenté, xool ñi ngay jëflante, xool ndax mën nañ de contrôler à tout bord. Kon Pape Malick Ndour muccul maanaam actuellement.
Tout à fait.
N'est-ce pas? Tey la dem war a dem utali bracelet électronique. Léegi imagine toi Bu demoon tey ay avocat am dem substitué, tegaat ay argument, ñu bàyyi bracelet bi. Ousmane Sonko duñ ko yeyaat. Nooy taxawee ci ministre naan looloo tax takkal nañ ko bracelet électronique? Maanaam yow justice sax li mu joxeegul, yow ngay anticiper quoi. Maanaam da moom dafa jiitu jamono. Ousmane Sonko bu ñu nekk ci lundi, il paraît que ci mu ne ci mardi.
Non, est-ce que Cheikh, est-ce que information yi ñoo ko ci wàllu li mu jotoon lire ci média yi? Parce que dangaa média yi bëri ba léegi lañu bind mooy que ni Pape Malick takk na bracelet électronique. Gisuma benn média bu démentir ni takkul bracelet électronique. Ñu bëri loolu lañ bind.
Non.
Peut-être ci loolu la kii.
Mais takk xam nga, mais c'est sûr que takkul ah.
Mais takkul, bien sûr.
Voilà, xam nga takkul. Waa léegi nag yow Ousmane Sonko, léegi loolu kay c'est clair. Maanaam yow justice bi, yow yaay seen patron exemple, mais amatoo ci ñoom xibaar. Loolu lay wone, loolu day wone ne man sama classe sax, man tableau bi ni mu mel, tableau d'enseignement bi ni mu mel, ñoom ñoo ma ko gën a maanaam maîtriser, te man maa yor kere, man maay bind. Kon loolu tuumaal la. Moo tax ma ne la bu nit ñi di nekk ci lundi, mu ngi ci mardi, suñu mardi mooy mercredi. Loolu nag baaxul ci un leader politique, baaxul ci un leader politique. Tuumaal rek doy na, mais di tuumaal ci tuumaal bi nga juum ci. Loolu moom saawaay moo tax am na benn médecin bu ne Ousmane Sonko maladie fi maladie yi yem, xam nga tubaab gars yi utal nañ ko tur, mooy la métastasie, mooy fi degré de maladie yor. Nee na Ousmane Sonko métastasie, il souffre de la métastasie, maanaam koo xamante ne comme jinne yi, xam nga jinne nee nañ lépp lu xew démb da koy fàtte. Ñun dañuy fàttaliku démb, mais lépp lu xew démb da koy fàtte. Mais man dama foog ne Ousmane Sonko il souffre de l'oubli quoi, maanaam day fàtte. Des fois da lay accuser sax, après du xam si yan base la ko teg.
Il est orphelin quoi.
Looloo tax nag ma yërëm barke yonent bi, dama yërëm ña fa teewoon. Parce que ñëg moo leen jàpp, xam nañ ne doxut. Moo tax ma ne kenn du leen jiitu arjana, parce que Yàlla daa bëgg kuy sàmm couleur aji ñuy ànd ngay ne ci mbir muy dox, bu doxatul naa la tee. Ñoom nag Pastef, même bu ñu mënut, am nañ lislaam, am nañ diine, te mun nañ sot. Parce que mën a sot du weesu nga xam ne lii jëmul fenn, mais mu jaral la une semaine nga tey ci mbir mi pour mu sotti, muy mobilisation bi. Ñoom dañoo gore.
Te xam nañ téyewuñ ci dara.
Teewuñ ci tus, teewuñ ci dara.
Pape Malick Ndour nee na dina bind tey Cheikh Diba. Est-ce que jàpp nga ni surtout Cheikh Diba dina sacrifier justement sa carrière pour sauver Pape Malick? Parce que sur ce cas moom rek bu intervenir mën na ko sauver à jamais.
Kan? Pape Malick Ndour? Mu sauver kan?
Cheikh Diba war na mën a sauver Pape Malick Ndour ci lii accusation premier ministre yi.
Waaw, moo tax ma
Parce que moom te mooy ak écouleur la ci léegi lépp li nga xamante ni si mu ngi doon xew. Même Ansoumana Sané aussi def na ci benn poste et je pense que moom aussi buñ ko woowee pour témoin ci wàllu woon war na mën cee génne. Mais là Cheikh Diba moom mi nga xamante ni si moom moo ne actuellement le ministre des finances, bokk ci ce gouvernement de Sonko, nga jàpp ne dina tay la carrière am pour sauver Pape Malick Ndour?
Waaw, Pape Malick, xam nga comme Sonko daa politique showbiz, moom tamit day politique. Lii yëpp ci wàllum politique la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que Pape Malick Ndour xam na ne buñ koy jox ay preuve ci li xew, Cheikh Diba bu naree bind Pape Malick daa utiliser 2013 2019, réponse bi loolu lay nekkaat rek, da koy ñëw bindalaat ne waaw, 2013 2019 jaar nga fi. Pape Malick tudd na maanaam benn attestation de service, buñ ko joxee tamit même mention bi lañ ciy def. Léegi de ce fait man ma jàpp ne jaru ko, jarul sax Cheikh Diba di dugg ci yooyu quoi. Parce que xam nga li ma bëggatul, perte nañ Moustapha Ba, xamatuñu det cachée am na amul, te Sonko nee na ku ci wax ñu tëj la. Cheikh Diba nañ ñu ko fi bàyyil nii bu mu tontu Pape Malick Ndour, parce que mun na si porox ndollu dàq ko. Bu boobaa ñu ne moo amoon preuve ci dette cachée bi, mais noo amatul, dàq ko pëccëxoo, mu doon loo xam ne leeratul. Kon nañ bàyyi nii mu bañ a dugg ci loolu.
Tout à fait.
Politiquement rek man na bàyyi loolu ci Pape Malick Ndour, man loolu laa gëm quoi, balaa ñu koy dàq perte ko comme Moustapha Ba.
Ah oui. Léegi bu fekkee léegi moom bu dee bu fekkente ne si moom bu waxul, peut-être emprisonnement Pape Malick mën na cee xaj nag, jar na ko.
Sonko li mu mos nga dégg Sonko tuumaal nit ñu tëj kooku, moom mooy tuumaal ñu tëj ko. Moom moo foo gisee yow yaa yor dëgg, dëgg yow yaa ko yor. Mais depuis l'arrivée de Pastef, ki yor dëgg la ñuy tëj. Sonko moo ne rapport baa ngi nii ñetti yoon, rapport bi wax na ko Arena, mu ne yor naa rapport bi. Def na live moom kese, mu ne yor na rapport bi. Ñëwaat na Arena bii ne rapport bi mu ngi ci procureur. Loolu yëpp kenn tëddu ci kaso, yow yaa ciy tëdd kaso. À la fin doy na quoi. Li gën a criminel, juridiction internationale yi duñ baale maanaam émeute wala lu jëm ci wàllum ay guet-apens wala yooyu noonu, ay meurtre. Te Pape Malick dañ ko toppee meurtre, te justice mënul ci moom tous, bàyyi ko mu dem ñibbi.
Tout à fait.
Yow da ngay wax ay waxu rapport yoo xamante ne Mame Mbaye Niang joxoon na yoon bi. Ñun ñii lu ñu jàngul jàngul jàngul, même bu ñu yoonoon CM2 dañuy mën a interpréter maanaam Mooy rapport te Mame Mbaye Niang nee na li muy wax yëpp, pour nga xam ne Ousmane Sonko waxu kasaw kasaw lay wax, dugal ci site Cour des comptes ba di nga ko fa gis. Parce que Pape Malick Ndour, rapport IGF tudd ko, rapport Cour des comptes définitif.
Bien sûr.
Moom moo ko tudd te si ay orientation, waxul ne da ngaa def am déet, daa am ay orientation yu mu joxe. Ci la langaamu ñëw bëgg ci taqal nit.
Ba pare di wax IGF.
Waaw, moo tax directeur yi fa teewoon, wallaahi azim, dama leen yërëm. Billaahi, man ñooñu ñoo ëpp Ousmane Sonko njàng fuuf, gën ko xarañ, ah, ëpp ko expérience. Ba ñuy tukki Ousmane Sonko tukkiwul, ñii dem ay Nations Unies wala ay instances yu gën a mag ci àdduna bi, mais da ngay gis seen xar kanam nga xam ne xam nañ ne dara new fi, mais ils ont obligé parce que xes nañ ba sumba sombi ko te ñoom ñoo koy naan. Loolu kese la.
Il faut toujours assumer ses responsabilités.
Loolu kese la.
On termine avec ça. Mame Mbaye Niang aussi tey jii RFM.